Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Mbokk yi fi teew, maa ngi nuyu ñëpp, ziar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa gi nga xam ne moo leen jaboot, moo jaboot ñu fi ne ñëpp. Te lii ngeen def, li leen ci dugal moom ca la bokk. Kon ñu ngi koy ñaanal fan gudd lool te ànd ak wér. Lii ngeen nekk nag di baatub laa ilaha illallah, turu Yàlla amul benn boo xam ne bi mel na ne moom amul. Moom rek mooy turu Yàlla wi nga xam ne mooy wéetal Yàlla wér. Te lii fu nekk mën na faa yóbbu nit bu fekkee Yàlla dogal na mu ànd ak pas-pas ba, mu ànd ak pas-pas ba. Cheikh Mbacke Diop pas-pas ko moo ko dugal ci, moo ko ci dugal. Pas-pas bu wér, pas-pas bu liimaan. Ndax waxtu bi mu ciy dugg day boobu na bari na ay daayira yoo xam ne moo leen commandé, ay daayira kër Cheikh sëñ Cheikh Mbacke bari daayira yu bari yem moo xam ne ba mu ciy dugg moo leen commandé. Waaye nag da leen fa ne ñukk gis lu ko doy mu ànd ak pas-pas dugg ci. Kon lu mu ci am rek looloo ko ci may. Kon nag li am solo rek mooy pas-pas. Lépp lu ay dugg bu ànd ak pas-pas rek la mu ciy wut dana ko am. Ba mu ciy dugg pas-pas la ci duggee woon, ndax ba mu ciy dugg fekk na mu am daayira yu bari yoo xam ne moo leen yore, muy daayira yi Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke ba Gaynde Fatma. Waaw, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ay daayira yëpp yu bari fii ba muy dugg ci lii boobu moo leen jiite woon. Ba mu ciy dugg sax xam naa ne am na ñu bari ñoo xam ne neexu leen woon, waaye nag bëgguñu bëgg, waaye moom pas-pasam yóbbu na ko rek. Kon nag nit lu mu dugg ak pas-pas te Yàlla rek tax, Yàlla muy joxe la nga bëgg yëpp dana la fekk. Kon nag loolu moo ko dal. Kon na ko ñaanal Yàlla, ñaanal sëriñ bi nga xam ne moo def loolu ci moom, Yàlla nañu fi yàgg lool ci wér, guddal seeni fan, yokk seeni xéewal, yokk seen sutura, yokk mbooloo mi, yokk taalibe yi ñu gën a am pastéef. Ndax pastéef bi rek mooy li nga xam ne mooy yóbbu nit ki fu mu jëm. Yàlla na ko Yàlla def ci ñoom, def ko ci ñun, def ko ci mboolem jullit, ndax loolu moo nuy jëriñ ci àdduna, moo nuy jëriñ àllaaxira. Kon nag sëriñ bi ñu ngi lay sant Yàlla di la sant, di julli ci Yonent bi di la sant, di ñaan Yàlla nga yàgg fi ak taalib yi ak képp koo am na pas-pas bu bëgg a mel ne yéen mu ñëw fekk si Yàlla ko Yàlla def. Am nañu kontaan ci teew bii ñu fi teew lu mu gàtt gàtt, ndax njëriñ a ngi ci lu kenn xamul fu mu yem. Yàlla na ko Yàlla defal ñun ñëpp bi jaahi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon damay gàttal rek kàddu yi. Man cee am yeneen seeni kàddu, ndax mbooloo bu ñu tasee ñëpp bokkuñu yem. Waaw, ñëpp bokkuñu yem. Kenn ku ci nekk fa mu toll la lay waxee, bu noppee keneen jël. Lépp rek Yàlla na ko Yàlla def muy njëriñ. Loolu rek la ñu ci sàkku. Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu
Alayhi wa Jëlaguma, waaye damay dugal tuuti rek ay baati seede ci li mu wax noonu.
sallam.
Boo ko defee sëñ Ibrahima Mbodj mi Baabul Muridiina bi sëñ bi yebal mi ngi nii.
Ak ànd ak sëñ Mamor ak sëñ May ak sëñ Dawuda Jong.
Waaw.
Ñu teewal si ko fii fekk ma fi.
Dëgg la.
Bu ko defee kon li mu wax ni sëñ Cheikh Mbacke Diop nekk day jiite woon lu war a mat ay dayira, 12 dayira wala ñu tuddee ko dayira wilaya, mu jiite woon ko te doonu ca dara, xamu ca dara, mënu ca dara, waaye moo ko jiite. Waaye tey jii bi mu dogoo ba nga xam ne am na pas-pas te sa tey doon na maam, te itam turandoo dafa baax ndax kuñ ko tuddee nga jël ci juróom-ñaari jikko.
Yaakaar naa ko de.
Sëñ Cheikh ba bi ñu waxee ni yowmal xiyaam lu sëñ Tuuba am da nga ci am, li liggéey bay rëy rëy loolu lañ ko ci doon foye. Dañ ko wax ni ko yowmal xiyaam lu sëñ Tuuba am nga am ci. Moom sëñ Cheikh mii toog. Waaye nag mu nekk loo xam ne yowmal xiyaam la nga fay am fii lañ koy liggéeyee. Lijjanti dayira yi di wër di encaissé, te sëñ Cheikh Mbacke noonu na dayira yi fu ñu dajee ba dajale xaalis ba ba noppi, buñ fa fekkee ku loru nañ ko ko jox ba mu yegsi ci man. Yooyu la doon dox. Waaye nag li sëñ Touba wax ni yowmal xiyaam ku ma fa xaar doo ma fa fekk, moom fii la jote wàllam, départ volontaire la def. Départ volontaire la def, mi ngi nii foyeeku na ba noppi, yaakaaratul ngir ba ëllëgee yowmal xiyaam ba nit ak jinne teew, moom yaakaaratul lool, moom defaral nañ ko xolam, loolu lay dund ba ëllëg. Xal bin sallimin bi Yàlla soxla moom la garde nii, yor garde kooram nag, ku dem mu dem, ku demul mu dem. Lu ko defee kon sëñ Tuubaa den yowmal xiyaam kat ku fa dajeek sa mbooloo mën a loo leen dara, gàccee nee na fa ne, ndax yowmal xiyaam góor du sol tubay, jigéen du wodd. Góor du sol tubay, jigéen du wodd. Bu keroogee nag jàppantey ay kaala rek a fay ne fooy ma mu ni ma amee lu ma la dara, sëñ Tuubaa taxante. Sëñ Tuubaa nee na foofee ku ma fa xaar du ma fa fekk. Ilaahi xinni yowmal jawaa maa axaafuwa walij xal muróoran aajilan sàmmakal barx. Yowmal xiyaam ni melax laa fay rombe. Kon lépp fii la, ku ànd ko sëriñ fii la lay defare, bu noppee ceew bàyyi la nga dem ak sa bopp. Kii day fii ba yowmal xiyaam, fii ba Makka ak Madina, ku ko nangul mu nangul la, te liñ def ci moom mën na ko def ci keneen, te loolu mooy xol bu defaru. Faj xol defar jikko moom lañ def ci moom. Fi mu ne amilun ko dara, day jaamu Yàlla nu koy jaamu rek. Càlla la googu nag moo jógee ci sëñ Tuubaa Mbàkke, jaar ci Cheikh Mamour Khourédia Cissé, mu meññ Cheikh Moussa Cissé, mu jur doom jox ko sëriñam, mu defar doom defar baay. Loolee moo law ba egsi ci sama sang bi yebal ñii, sëñ Ibrahima Mbodj ak sëñ Dawda Jong ak sëñ Mamor mii ak ñeneen ak ñeneen ak man mii. Loolee law ba yegg ci ñoom. Cheikh Souleymane laa dajeel, mu yenoo ba ca kaw dóor suuf tong ci sama dënn, xar ko, xotti ko, dindi lumb ya, def ci lu baax, sol ko leer mu fees dell, may nolum du dem. Man dama départ volontaire, Cheikh Mbacke daal départ volontaire, ku nekk ak jëfam, ku nekk ak pexem, ku nekk ak paxam, lii la am. Fii ne de ami lu ma ko dara, waaye sëñ Souley noppi na ci man, ami lu ma dara, waaye sëñ Touba tam noppi na ci Cheikh Moussa, amilu ko dara. Cheikh Moussa noppi na ci ku wéeru ci moom, amilu kenn dara. Da ngay jaamu muy jaamu yowmal xiyaam, Yàlla fay la, Yàlla fay ko. Lii rek laa doon seere. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bare bare jàmm. Amiin yaa rabbi. Barke Xaadimal Xaadim. Ñi ngi sant nag suñu kilifa gi nga xam ni tey mu dox jéego yi mu dox tey. Am na ñoo xam ne tey fi mu toll nii bu ñu ko goxaan dina am tayel wala mu yeble, mu waaxu ñëw bàyyi yitteem yépp, waaxu ñëw pour màggal bis bi, dox diggam ak sëñ Jóob Male, sëñ Seex Male, di mottali kóllëre gi, muy kóllëre gu rafet. Ndax wax dëgg Yàlla ku gis sëñ Jóob gis la xol day sedd. Ah, ñi ngi lay sant bu baax nag, di la gërëm sa teew. Yal na la Yàlla defal ndam, yal na suñu borom yàggal la fi te wéral cër yi te bàyyi la xel mu rafet. Ah, sëñ Jóob nag du ñu def lut di ko sant, ndax cey la mu am joo gis, cey la mu daj la. Kon fa nga jóge sori na, waaye nag dangaa xam fi nga jëm. Yoonu sëñ Touba moom ak lépp lu mën a doon nga di ca dox di ca wax, kanam rek nga jëm, sa dara du manqué. Na nga jokk góorgóorlu nag, ndax yaakaar dafa for, te xam nañ ne fa nga jóge sori na, wax nañu ko. Te nit ñi nee na luy dëgg mu ni la ñëpp wax, ñi la xam wax nañu. Am nga fulla, am nga fayda, am nga jom, moo la tax nga ñëw fii tey, te mbooloo mi wane na ko. Kon na nga jokk góorgóorlu.
Ñi nga àndal itam ñu di nekk ak yow di tuur tànk di yore daayira bi, yal na leen Yàlla jubale. Barke Xaadimul Xaadim. Yar na rafet bi, ànd bi rafet. Ndax ñoom it dégg naa ñu ni koo ci gis mi ngi liggéey. Ba pare nag wëlbatikuwaat dugg ci baatub laa ilaha illallah. Kon ku bëgg a egg fa nga jëm rek da nga ciy boole baatub laa ilaha illallah. Lii ngeen def nag dogu moo ko waral ak dëggu. Dogu ak dëggu moo leen ci indi. Kon na ngeen gën a góorgóorlu te fos jom te xam ni fi ngeen aw foofa la, fi ngeen aw fi la. Képp ku nga xam ne yow yaa ngi ko saxoo te boole woo koog lenn lu sëñ Tuubaa, kanam rek nga jëm, sa dara du may. Kon ab taalibe day yaatal, ab taalibe du soxor. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax. Yéen ñi fi nekk di taalibe yépp, yal na leen Yàlla jàppale ba seeni mébét ak seen yéen a àgg. Ah, sëñ Jóob mii tamit ñu ngi koy sant bu baax. Yal na la fi Yàlla bàyyi nga yàgg fi loolu te wér, te bàyyi la ak sam xel. Maa ngi sant nag sama dëkkandoo bi, sëñ Mamour Ndiaye mii, maa ngi koy sant bu baax. Sant bu baax boo xam ni amul fu mu yem, ndax ku baax la, ku bëgg doomu aadama la, te ab julit la, julit bu wér boo xam ni fa mu nekk mu ngi koy doxal doxal bu wér. Dama koo gis si moom nag, mu wan ma ko di taalibe, jox ma yar bu mat sëkk, wax dëgg Yàlla jox ma cër. Moo tax lépp lu mu yëngu rek te ma xam ko te mu xamal ma ko, dinaa dëgg sama yitte ñëw, ndax moom ma ko won. Kon sëñ Mamour, yàlla na nga fi yàgg te wér, yàlla na la Yàlla jàppale, yàlla na Yàlla taxaw. Te itam nañu wax lu bari, wax ju bari lépp baax day jafe. Kon maa ngi sant ñëpp, kilifa yi fi teew yëpp maa ngi leen sant, kilifa yi fi nekk yëpp maa ngi leen di sant ba fa kanam Yàlla. Yal leen Yàlla taxaw, yool tànk yi ngeen andi, yal leen Yàlla defal yool bi ak tuyaaba bi te ngeen jëriñoo ko. Barke Xaadimul Xaadim, jërëjëf jëf.
Samihil alim min kulli sheytaan insin aw jaanin. Ayyuhal musamihoon al kiram, mbokk yi te di fi teew yëpp kulluhum, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di balu àq, waaye aussi ñu ngi leen di dalal fii ci quartier bii ñuy wax Notaire, di Notaire Nord. Di ñaan Yàlla tànk ngeen jóge fa ngeen jóge, kenn ku nekk ci yéen ba egsi fii, Yàlla nekk kàddu yoo xam ni day faj aajo, waaye Yàlla nekk kàddu yoo xam ne day far bàkkaar yëpp, ya rabbi bi jaayi seydi wujood sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, dama bëggoon rek ñun ñëpp ñu ànd sant Yàlla.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Sant suñu borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ni moo am sañ-sañu binduñu ba pare mu neex ka mu binduñu, waaye mu binduñu fii ahsanin taqwimin, ci gën jaar rafeti melo lañu Yàlla bind ñun doomu aadama ñi toog. Kon loolu jar naa sant Yàlla. Ñu santaat ka moom borom bi tabaraka wa taala ci li nga xam ni defal nañu ko muy lu gën a rëy ci ñun, mooy li mu ñu boole ci diine l'islam. Dinaay faral di wax ni bisu tey bii 7 milliards 800 millions doomu aadama ñoo yeewoo ci kaw suuf. Ñooñu fi yeewoo yëpp ñi si nekk jullit mataguñu 2 milliards, waaye ñun ñi ñëpp Yàlla boole ñu ci, war ñu sant Yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye ñu santaat borom bi tabaraka wa taala bi nga xamee ni daf ñu bind ba pare jox ñu Alxuraan ci boppam, mu nekk suñu bataaxel boo xam ne suñu lépp ma nga ca biir. Yàlla boole ñu ci ñu nangu Alxuraan ba di ko jéem a jëfe. Te si Alxuraan jooju nag moo ñu digal baat bu màgg bii fi sëñ bi doon wax léegi di zikrullahi la ilaha illallah. Nga xam ni baat boobu akbaru min kulli ibadaati, ba jaamu Yàlla boo mënti def laa ilaha illallah moo ci gën a màgg. Kon bu Yàlla dogalee sang bu baax bi ak ñi mu àndal nangu féetewoo baat boobu aci moo ko jël ko di ko sant seen ñoñ, di ko jëfandikoo ci réew mi, dama ne ñun ñëpp nañu ànd sant Yàlla ca loolu.
Alhamdulilahi rabbil.
Waaye nag ca jéem yaa roy it, buñ ci yam ci sant rek, nañ ci jéem a roy fa tabarakallahu, ndax Yàlla moo ko waxal boppam. Ki doon conférence léegi tudd na ko, junj na ko, xamal na ni baat boobu de lépp lu mu àndal moo la mag, moo la mën, moo la gën a sell, moo la gën a rafet, Mu nga moo la féete kaw. Kon bu ñu ñëwee fii, sang bi digle ko, ku baax kii, yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbi. Sëñ Mbàkke Diop.
Cheikh Mbacke Diop. Yàlla ci mbaaxam, Yàlla ci kàttanam, Yàlla ci bëgg ñu bëgg ñun waa notaire gii, indil ñu ko fii. Man bi lay juróomi yoon may fekke lu mel nii ci mbaaxam. Mun naa dund ba dee du ma am lu mel nii, waaye mbaaxam moo ñu ci boole. Kon daañu ko sant Yàlla, waaye ñaan Yàlla ñëpp santal ñu ko aussi, ndax kat wa ma bi nihmati rabbika fa hadis. Kon sëñ Cheikh, waa quartier bi yëpp Diop, waa quartier bi yëpp, notaire tout entier laa wax, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, ndaxte dafa am lu ko Yàlla defal, defaluma ko, xëy na am na ku ko bëggoon am sa defalu ko. Li gën a jafe ci doomu aadama, kilifa la de moom mii, fa muy liggéey kilifa la fa, jàng na jàng bu ko def kilifa, waaye loolu daf ko teg fële, ànd ak yar dugg ko ci quartier bi, ànd ak jàmm dugg ko ci quartier bi, am sutura, lu mu lay jox ndeyjoor bi du ko yëg, wala bu ko la ko joxee ndeyjoor càmmañ du ko yëg. Kon fa tabaarakallaahu, dal, am jàmm, am xel, ndax xel mooy koo dëkkal xam noo dëkkee ak moom. Koo dëkkal ku nekk nga jox ko cër ba mu maritoo, nga jox ko jox boo xam ne moom ci boppam daf ciy kontaan. Si képp ku dëkk fii ci notaire rek, Serigne Cheikh Diop bi jox na la boobu cër. Loolu mooy mbaax. Fa tabaarakallaahu, ñu koy sant ci loolu. Waaye yéen ñii ànd ak moom, Imaam Ndiaye, Imaam Serigne Ndiaye, sëñ Mbodj, Jong, Mamor, yéen ñëpp ñu ngi leen di seedeel ni seen mbokk mii mbokk mu baax la, seen mbokk mii mbokk mu jub la, seen mbokk mii mbokk mu am jàmm la, waaye seen mbokk mii mbokk bu amal njëriñ ñi mu dëkkal la. Yàlla am fay, Yàlla mën a fay. Sa ku Yàlla fay nga xam ni fay na la. Yàlla Yàlla wutu ñun ñëpp fayal ñu ko ngën ji pay. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Waaye nag mënuñu sant sëñ Diop sa sant ñu kilifaam gu baax ki toog.
Sang Ndoy.
Sang Ndoy Mali Maram. Fa tabarakallahu, man da je suis un observateur, damay xool, di seetlu, di gis, di étudier. Dama gis ñi ma jot a xam yëpp ñu jaar ci moom, dama gis ni ñu nekk tey ji, nañu meloon démb ak barki démb ak ni ñu mel tey, ma Yàlla teg ci sama bët ma gis ko. Sa loolu su ko defee ñun ñii la ko defal, ñun ñii la ko defal. Kon ñun ñëpp war a ànd sant ko, ndax ku jël sa njaboot def ci loo moom loo xam ne yow mënoo ko ci woon def, sa yaa ngi fi woon, pourtant ñu ngi fi, mais mënuñu ci woon def. Moom la Yàlla baaxee, moom la Yàlla tàggat, moom la Yàlla indi, moom la Yàlla feeñal ba mu mën loolu. Mais kon ñun ñëpp war ñu ànd sant ko.
Ah kay.
Ndoye Mali Maram, jërëjëf. Yàlla am fay, yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla gis, waaye yal na la Yàlla yëkkati li mu def ci yow ba ñëpp kontaan ci yow. Bis bu yeewoo te yal na ko yokk. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Sëñ Cheikh mi toog wax na ma ni man de sëriñ bi mënu ma ko fay, aw ma it lu ma ko fayee, waaye maa ngi lay ñaan nga santal ma ko. Sa léegi man xaw ma nu ma koy sante, ndax li mu def ba pare loo ci mën sant, ndax moom li muy def boppam la ko defal kat. Ndax jël doomu aadama yii nga xam ne Yàlla li mu am ci kaw àddina yëpp mooy doomu aadama yi, ñun nii la am ci àddina, nga jël fas la yéene defar, fas la yéene tàggat, fas la yéene teggaleeg buumu njaam. Ndax am na loo xam tant que jaaroo ci toujours njaam ngay nekk, dañ lay jaam loo dina def la lu leen neex. Yow Yàlla dimbale la ba loolu yëpp nga tàggale ñu ak ñoom. Dama ni sëñ bi Ndoye Mali Maram, Yàlla am fay, Yàlla mën a fay, yal na la Yàlla fay, yal nañu Yàlla fayal la, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Waaye su la fayee, képp ku ànd ak yow, képp ku la yaakaar, képp kuy dégg sa ndigal sa di ko jëfe, yal na ko Yàlla boole ci fay goo fayal ko, yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaay Seydi Wujood sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Fa tabarakallahu, li nekk ci dënd bi pour wax ko dafa xaw a bare. Sa suñu mbokk américain dañ naan time is money, ñu ni temps xaalis la.
Su génne ku ñu indi sa temps aslëf bàyyi yitteem ñëpp ñëw toog fii, du ñu def lu dul sant leen yéen ñëpp, surtout yéen jigéen ñu rafet yit kaar tabarakallah, ngeen solo ba rafet jekk lool, ñëw toog fii ànd ak yar, ànd ak teggin, toog ànd di déglu, dégg benn coow amul. Yal na leen Yàlla fay, yal na Yàlla barkeel seen liggéey, waaye yal na Yàlla barkeel seen njaboot. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, bi jaay seydi wujood sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ni mbir mii la yëkkati, Cheikh Diop mii nga jóge sa kër bàyyi sa yitte ñëw fii, Yàlla na la Yàlla wuute ci yitte ba fayal la ko. Yaa rabbi bi jaay seydi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee jàngoro boo sooxaale ba egsi comme sama classe gii nga xam ne gëj naa génn sama kër, waaye kii lu mu woote ma ñëw, ndax mbaaxam, ndax yaram, ndax goreem, ndax am jomam, ndax nangu liggéeyam, waaye ngir diineem. Ku gëm Yàlla la, ku wóolu Yàlla la, ku yaakaar Yàlla la. Kon fu mu wootee dinaa ñëw, su ma doon sox sax dinaa raam ba egsi. Fa tabarakallahu, Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Yaa rabbi, sëriñ bi, man de li ma lay sas sama wàllu bopp, sama bopp laa xam. Maa ngi lay ñaan sëriñ Cheikh mii ci ruq boobu ngay nekk, ruq boobu nga xam ne yow ak yow ak yow yaa fa nekk, yow ak yow ak yow nga ñu koy fasalal suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, muy gën di màgg, di gën di avancé, Yàlla di ko joxe xéewal, waaye muy gën di tegu ci siraatal mustaqim bi mu nekk. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Yar na boppam, yar na njabootam gii ci kër gi. Xale yi ku ci gën yaru sa morom nga ni kii, jigéenam yi fi yore ci kër ku gën yaru sa morom nga ni kii. Sa loolu li ngeen wax sànq léegi sëñ bi, sëñ Njaay, pas-pasam rek moo ko waral. Kon yal na ko Yàlla gën a sàmm sa jàppale ka. Képp koo xam ni ñëw nga fii nag, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Bég nañu, kontaan nañu, sant nañu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ngeen baal ñu àq.
Dëgg la.
Notable bi gën a màgg ci quartier bi ca la bokk.
Dëgg la.
Mbaaxam, yaram, xam-xam bi ko Yàlla may nag, ñëpp la ko yónnee.
Alhamdulilah.
Ñëpp la ko yónnee. Fu mu toog mi ngi dajale gone yi, mi ngi dajale mag ñi, di waxtaan ak ñoom, di leen yee ci àddina, di leen sol ci Yàlla, ci li nekk ci dëndëm bii sa du jeex.
Alhamdulilah.
Kon nit ku baax la. Mu sëñ Diop mii nag fonk ko, bëggal ko boppam, Yàlla def sax bëggante boobu ñu am seen kër yi faf dem.
Ak sa alhamdulilah.
Xam nga loolu mooy chance.
Wallaay, alhamdulilah.
Fa tabarakallahu, nekk nit ku baax, nit ku yiw, nit ku yaatu. Man mi yore quartier bi may ay sagoo nag, ndax loolu muy def ci doomu adama yi sa xëy na maa ko waroon def, xëy na mënu ma ko. Kon jërëjëf.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla
Baay, jërëjëf, seede yi mat na.
Sekk yi.
Aleykum salaam.
Man doyen Seck bu waxee ba pare waratuma woon sax jël kaddu parce que mooy sunu kilifa fii, te li mu fi wax aw ma denn lu ma ci war a yokk.
Wallaay, dëgg la.
Xanaa jéem cee barkeelu rek.
Waaw, barkeelu rek.
Waaw, ñu ngi ziyaare kilifa yi fi teew yëpp. Sëñ Doy, ñu ngi lay sargal di la ziyaar. Kilifa yi fi teew yëpp ñu ngi leen di ziyaar ci ziyaar bi gën a sell. Mbokk yi fi teew ñëpp ñu ngi lay nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi nuyu ñëpp. Vraiment li ma fi dégg yëpp amuñu dara luñ ci war a yokk, xanaa rek fàttali ñii fi teew que ni Cheikh Diop mii nga xam ni moo ñu fi dajale tey, maak moom du notaire, Pikine la woon.
Dëgg la.
Ca waajur bu góor Baye Talla, ma nekk inspection, moom mu nekk yore école privée bi gën a rëy ci Pikine. Ñu tabax fa ay kàngaam yu bare bare bare, beaucoup de cadres de Pikine, de ce pays là, jaar lañ ci ay loxoom. Yàlla def mu jël ma teg ma doomam, ñuy doxal doxal bu rafet ba Yàlla jële ko fi. Ma ñëw fii fekk fi Cheikh Diop mel ni ku jébbalu sama kaw, ne ma yaay sama mag, magee naa la, magoo naa la fii, yaay sama jëwriñ, di ko doxal doxal bu rafet. Waaw, taxawaayam du ma si dellusi, délégué quartier wax na ko. Mais li ma bëgg a leeral tuuti mooy jotaay yu mel nii dafa war di am, parce que mag ñi dañu war di toog di wax ak ndaw ñi, parce que dañu ne bala ngaa tabax réew mi, da ngay tabax waa réew mi ba pare. Citoyen yi ñoom ngay tabax ba pare, ñu soog a xool nu ñuy tabax réew mi. Te citoyen bi ni ñu koy tabaxee mooy lii ngeen di def nii, liggéey ci xelu citoyen bi, Ba mu def ba mu am xel bu set bu sell, xel moomu wàcc ci xol bi, sellal ko ba nga xam ni xel bi ak xol bi dinañu tabax jikko joo xam ne nii dinay feeñ ci jëf ju rafet joo xam ne nii doomu aadama boobu dina xam lan mooy waru garam ci kaw suuf, moom ak doomu aadama bi nga xam ne moom la seqal suuf si. Doyen wax na ko léegi, sunu borom bi li mu sàkk yépp, li mu ci gën a wormaal mooy doomu aadama. Sunu borom pour nga liggéeyal ko, sunu borom gisuloo ko bay dem si moom di ko liggéeyal. Li mu la sant mooy jaam yi mu fi bàyyi, yi mu créé, nga xam ni mooy alalam, nooy jëflante ak ñoom. Foofu la lay xaar. Tegtal yépp, et toutes les religions mènent à ça, muy chrétien bi, di musulman bi, di tarixa tijaan ak yépp, nit ku nite lay tabax. Koo xam ni dina xam li mu war a def ak li mu warta def, naka la war a seqale jëflante ak doomu aadama bi. Loolu kese la. Te laa ilaaha illallaah bii ñuy wax nii, nga xam ni yaa qu'une seule divinité, c'est Dieu, kenn dong, Yàlla dong moo fi nekk. Chrétien bi gëm ko, musulman bi gëm ko. Looy def boo ko jiitalee rek dootul am gis dal, parce que ngëm-ngëm moo fay nekk. Parce que bu la nit ñi gisul, Yàlla mu ngi lay gis. Yow xam nga li nga def, yaa xam li ngay def, ndax ngëm-ngëm moo tax nga koy def wala ngistal moo koy def moo tax nga koy def. Ngistal nag doomu aadama bi nga koy won di ko jéem a nax, mais mënoo nax Yàlla te mënoo nax sa bopp. Donc lii ñuy def, discours yi ñuy tenir yëpp, mu ngi am solo ci jëfin bi, ci nekkinu doomu aadama bi. Sikkaral ba doyal, mais bu fekkee ni boo génnee nga jalgati, sikkar bi amul ci yow benn njariñ, benn solo. Sikkar bi lan lay def ci yow, loolu la ñuy xaar. Loolu mooy mandarga bi, ngëm-ngëm bi. Julli yi ngay julli, ban jikko lay tabax ci yow? Nga xam ni boo toogee wéet taxaw ne lii waruma koo def parce que jullit laa, du waruma koo def, duma ko def. Buñ la gisee, buñ la gisul yépp, waroo ko def, duma ko def. Foofu la ñuy xaar njeexital bi. Du gudd kurus, du ay laay laay yu bari, déedéet. Sa jikko ak say jëf la ñuy wax, ndax dina ci feeñ. Foofu la. Te kooku nag yaag suñu borom bi la. Bu la nit ñi gisul it, sama borom mu ngi lay gis, te yow xam nga li nga def. Foofu lañ leen di xaar. Yéen ndaw ñi, yéen a war a tabax réew mi ëllëg, mais na ngeen tabaxu ba pare, xam lan mooy seen mission dans ce pays là. Ñii jeexal nañu ba pare. Yàlla dafa defal Sénégal loo xam ne nii ñu bari amuñu ko, parce que ñun dañoo ngëm, dañoo am ngëm-ngëm. Réew yu bari loolu la ñu ñàkk, moo tax ñuy reyante. Mais fii ñun am na ñoo xam ni dañoo gëm. Ñii gëm nañu lii, ñii gëm nañu leneen. Su demee ba yëf yi tar, am na ay kër yoo xam ne bu ñu joxee ndigal ñu joxe ko. Loolu Yàlla moo ñu ko may. Nañu xool naka la ñuy jàppalantee, seet suñuy jikko naka lañ koy tabaxee, parce que réew mi suñu réew la, ñu ñoo ko war a defaral suñu bopp. Bu leen nangu ñu leen di jël di leen xamb ci ab taal. Cheikh Anta Diop mi nga xam ni moom laa daan àndal bi ma nekkee xale, daf ñu daan wax ni mag bu mat mag bu àndeek ndaw na fexe ba boppu gone du dam, boppu gone du toj, tànku gone du damm, ba gone di dem ay sëg. Ñun ñii di ay mag dañ leen war a yiir, war leen a aar, ndax yéen a war a tabax réew mi ëllëg. Su musiba di am di ñëw, suñu jëmm ji la war a jaar balaa mooy agsi si yéen. Donc yéen, vous êtes le trésor de ce pays-là. Il faut ngeen xam seen gëdd. Yéen a war a tabax réew mi. Am leen fulla ak fayda, xam ni réew mi ci seeni loxo la nekk, te yéen da ngeen am mission boo xam ne ni seeni doom ak seeni sët yi di war a ñëw dañ fa war a fekk réew moo xam ne ni dañ koo tabax ci tabaxin mi gën a rafet. Afrique dañoo sonn, tubaab bi daf ñu sonal, noot ñu, façon brimade bu nekk def nañu ko, ñu nekk ndaare, te dañu war a suqaliku. Bu ñu nangu ñu leen di téye, di naan seen xel yi, di leen dugal ci musiba boo xam ni seen ginnaaw rek, seen kaw lay mujjee. Parce que réew mi dafa soppeeku fi mu nekk ni, on ne comprend plus. Arrogance, insolence, violence kese, te loolu dafa war a dakk. Mag ñi dañuy yéemu fi mu nekk nii ci doxalinu ndaw yi, amatuñu respect.
Indiscipline, arrogance, violence, jalgati kese. Xaw ma buzz ngeen ko tudde, xaw ma. Bañ leen loolu. Parce que il faut ñuy wax ak yéen dëgg bu fekkee ni daje dafa am. Politique bu ñu koy def mooy tabax réew mi. Politique jikko ju rafet moo koy def. Politique mooy lan? Mooy li ñu séq. Naka la ñuy diisoo ba yaxanal ko, ba suqali ko. Foofu wax ju ñaaw amu fa place, violence amu fa place, insolence amu fa place. Jikko ju rafet moo fa am place. Ku amul jikko ju rafet, amuloo place ci politique. Il faut ngeen mën a xool nu ngeen di ràññee nit ñi, fu ñu leen jëmee, fi ñu leen jëlee ak fu ñu leen jëmale. C'est important lii ñuy wax ni, c'est très important. Dañu jëm ci ay élections. Te gis nañu ne toujours bu ñuy dem ci ay élections, ci banlieue bi la ñuy jël ay xale di leen xamb ci ay taal. Bu leen ko nangu, yéen a war a bañ loolu. Da ngeen a war a nekk ay nit ñu nitee. Ñi leen di jël di leen utiliser pour seen intérêt personnel, yéen war ngeen a am xel moo xam ni da ngeen di war a bañ loolu. Te daje yu mel nii ak kuréel yu mel nii dañ leen di tabax, tàggat leen ba ngeen xam ni yéen di ngeen ràññee lu baax ak lu bon. Mais nag loolu ñu bari amuñu chance boobu. Yéen Yàlla suturaal na leen ba ngeen nekk ci cadre bii. Mais seen mission léegi yéen mooy ngeen fexe ba ñeneen ñi nga xam ni sànku nañu, réer nañu, bu leen tàyyi, bu leen xàddi, dee leen wax ak ñoom. Parce que ñii seen kàddu fa mu àggee, contact bi ngeen am ak ñoom, ñii amuñu ak ñoom contact. Te yéen, vous devez être les relais de cette mission là. C'est une mission divine, c'est une mission divine et c'est une mission citoyenne. C'est ça, c'est l'actualité. Waxtaan leen ak seen moroom yi, ñu xool ni Sénégal dañ ko war a sàmm, dañ ko war a aar. Ñi ko war a aar mooy ndaw ñi. Yéen, vous êtes des denrées rares dans ce pays-là et vous êtes sacrés. Dañ leen war a sàmm ba ngeen tabax réew mi. Sarax leen ñu ngir Yàlla, parce que fi ñu jëm amul ndox. Fi ñu jëm amul ndox.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi jégalu bu baax a baax. Am na lu bari lu ñu mënoon wax ci jataay bu mel nii, parce que lii ngeen di def tàggat rek la. Man Yàlla def na sama liggéey mooy jàngale. Jàngale naa 40 ans ba retraité. Jàngalekat lan mooy mission? Tabax nit ku nitee, tabax le citoyen bi nga xam ni moo war a tabax réew mi ëllëg. Moom la sëriñ yi di def, moom la daara yi di def, boo xam ni ban jikko la ñu war a def ci doomu aadama ba nga xam ne dina amal njariñ askan wi, amal njariñ ay waajuram, amal njariñ doomu aadama yi. Loolu nag ku nekk da nga ci war a jóg def ko sa affaire bopp. Yàlla nañu Yàlla suturaal. Yàlla nañu Yàlla aaral suñu réew mi. Yàlla tàggat tappe xol yi ba jëf jikko yu rafet ak xel mu sell, ba ñu jëf-jëf joo xam ne nii njariñ rek la ñuy indil si réew mi. Sëñ bi, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Sëñ Cheikh moom mënuma yokk dara si li ñu wax. Moom taxawaayam fii rafet na trop. Ay guddi moo ko doyen, comme moom dafa xaw a tawat tuuti, ak doyen Ndiaye bi nekk fii, dañuy jékki-jékki rek ñëw fëgg la ne nañ dem bërëb sàngam parce que am na lu ñu war a régler. Kenn du yëg. Taxawaay boobu la ñuy xaar ci kilifa. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla yokk sutura si. Yéen tamit Yàlla bàyyi leen fii, ngeen ànd ak wér, gunge njaboot gi ba si kanam a kanam a kanam, suturaal njaboot gi, def si ñoom barke. Maa ngi jégalu bu baax a baax, maa ngi jégalu bu baax, ngeen bal ma àq. Voilà, merci beaucoup.
Merci beaucoup encore une fois.
Voilà.
Baax na.
Zakir
Jërëjëf.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de dox.